Asalaamaaleykum yéen ñi ñu siifoo ci sunu seen bi di Rewmi Buzz 2024. Ñi nga xamante ne si ne moo di waa Benno Bokk Yaakaar di Mimi Touré, démb danoo demoon fële nga xamante ne si ne moo di Daaru Muxti lanu demoon. Mais bi ñu demee daal ba ñu ci bari am ñu leen toppoon amoon lii, mais ñi nga xam si ne moo di Mimi Touré, bi muy dem di seeti woon benn sëriñ, ci la ko waa kër Sonko, ñi nga xam si ne Sonko rek la ñu àndal te bëgg ko seen xol, ñu topp di leen yuuxoo, di leen yuuxoo ba nga xamante ne si ne tuuti ñu jot fa jàppante li nga xamante ne moo di xeex. Gaa yi nag instant bi ñu ci bari Ousmane Sonko lan àndal, ndax fu Ousmane Sonko dem rek dañuy ànd ak moom, mel ne rek moo leen wóote. Ousmane Sonko joxu leen dara. Li nga xamante ne si ne moo di li nga xam si ne moo di ay élection bu amee, ñu ci bari da leen di jox xaalis, mais Ousmane Sonko joxul kenn. Gaa yi, continuer leen di abonné sunu seen bii di Rewmi Buzz 2024.